Damaa jëndal ay menottes, sama copine bi daf ko jëndaloon ay menottes. Ba menotte ko, dafa lal yi ba jënd dafa am ñaari lampe ci kaw. Ba menotte loxo bi ak loxo bi, menotte ko ci kaw lal bi, lonku ko ci kaw lal bi. Sumbi ko ba mu set ba bés si après ñu ko ba daal di def yi bay def ba pare menottes yi damb. Caabi ba bàyyi bés si damb ci biir mënu ma ko bi parce que c'est la première fois ba utiliser daaru menottes yooyu. Bàyyi bés si maa ngi sama jëkkër ci néeg bi, fu nekk ba jaar fa, fu nekk ba jaar fa. Bu jógee sama goro bi dégg bruit bi, ñëw fëgg néeg bi. Bàyyi bés si xam nga lu ma gën a métti ci affaire bi, dafa fëgg rek ba daw ubbi, sama jëkkër ji solu yére solu dara ak magam bi ci biir néeg bi. Bu ree esprit bàyyi sama kër yaay toog. Bàyyi bis magam bi ñëw, ñu dindi menottes yi ba su magam bi dem ca néeg ba génn ji peñaat bi ñëw di ko daaj ji. Léegi moom nee na ma yow tudd sama tur bi ne ma léegi man lii nga may bàyyi doo def dara sama kaw et tout yooyu. Waaye bis ñu dindi ko mu dem tëdd ba ñëw ndax ko baal ba tayu ma ko ba ma xëy ci diggante lal beeg armoire bi laa dugg hôpital laa yendu. Waaye bis bu rëy fa laa jógee nag seen soo bëggee dégg nag ñaari fan yi seetaanu wala de dama laa mere moo tax su ma duggee sa live rek damay jaar. Waaye bis bu rëy boobu ba tey maa ngi koy su naakaam damaa juum, damaa juum. Su ma ko wee téléphone mu ne ma comme yow dégg nga da nga ëpp nit ñi di yëpp doo fa yem. Léegi toogal ba nga mën a utiliser ay boros nga doog a ñëw bàyyi sama kër yaay toog. May bés si caaw caaw comme yow nag may ree merci. Loo may conseillé pour ba ñibbi?
Pour nga ñibbi sa kër jëkkër.
Ay baay bis si billaahi dabaaru sama goro bi la baay bis si dimbali moom damaa fàtte lu réseau bi moo daggoon.
Ah xarit, yow moom sa kër yaay ak sa kër papa mbaa yaatu na rek?
Am naa fa dégg dama koy taxaw jënd ba defaral sama néeg foofu.
Xarit, comme am nga néeg, wuy ma gën a la ràcc.
Ah ma toog.
Delloo góore.
Ay bis si saa yi boog chaque jour su ma xëyee dinaa ko woo lu tollu 20 appel billahi benn yoon la may décroché allo diw mu ne ma ko ba ma waatee comme yow da nga ëppal fa nit di yem doo fay daf may xas ba ma ràpp coupé.
Wuy ma lum la wax rek actuellement gis nga boo amee toor luñ la wax da ngay encaissé àddina am solo.
Yaa sama xarit bi yëpp laa boole, sama xarit bi sax boobu ba tey tudd bokk de boobu ba tey faale wu ma ko ndax boobu boo jënd wala te expliqué wu ma.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma. Non, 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 lii bu ko def dama ne amal sa fulla, jëlal say bagage nga delluwaat ci kër gi. Delluwaatal nga ne ko par force fii laay toog, boo may baal nga baal ma, boo ma dul baal yaa xam, waaye fii laay toog.
Yóbbu ba benn bagage bi daf ma ne naa dem toog rek.
Waa dellul sa kër nag xarit, amal sa fulla ak sa fayda, dellu.
Dama ko mu ne ma da ma teg loo xamante ni sama bag bi bu duggee ba génn bu génnee ba dugg.
Waa mais gis nañ ay tuunu neenam nag ku ko sàkk moom sa.
Eh bay bés la ilaha illallah. Ay bis na moment boobu noonu lu nekk utilisé naa ko ba affaire yi taxaw sama goro boobu dafa dugg rek génnaat boobu yàggu fa. Sama bag bi ba bagam bi kay boo fa nekkoon di kall kalle mbaa moom ca mënoon jee ca digg lal ba.
Oh yàq nañ lu naroon neex waay yow sax laa yàq nga lu naroon neex waay waaye loo doon xullee ba caabi ji damm ci biir mënoti yow.
Dama ko mënate ba pare.
10 millions, 10 millions, 10 millions, 10 millions, 10 millions sur TikTok, macha allah, macha allah.
May besti man xale bu ndaw laa, amaguma sax 20 ans.
Waaw.
Léegi xale yu góor yi daal moom dañ may doxaan rek, yaa ngi dégg.
Waaw.
Léegi man dama yokk benn copain boo xamante ne moom laa bëgg préféré bëgg ko nekk ak moom.
Ok.
Mais saa yu ma nekkee ak moom am na sama beneen copain bu ma bàyyanteel, kooku dama koy xalaat.
Waaw.
Parce que kooku lu ma ñamal sequma ak moom nag parce que man xale laa mais du téye sama bopp, du ma jox góor sama bopp.
Waaw.
Mais benn instant bu ma nekkee yow mën nga daanu quatre fois.
Ah.
Yaa ngi comprendre, mën naa la daane quatre fois te doo ma laal. Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Mën naa la daane quatre fois te doo ma laal. Sama beneen copain bi nga xam ne moom laa bëgg kooku masuma ko daane mais benn jour laa
Te kaat yi doo ko zirik wala?
Déglu ma, quatre fois laa lay
Ngeen du ko zirik, nañ ko may lool moom histoire am waa.
Xoolal, doo ma laal sama lii ba tey fa ndaw. Xam nga gars yi mere dañuy wax ndaw, mais fii la buujoo. Góor masuma tim te dama lay daane quatre fois.
Waa noonu noo koy defee noonu?
Maay bés te feemu jigéen ci yow laa ko jële.
Ah, man quatre fois nga wax de.
Quatre fois.
Noo koy defee? Parce que boobu yow yaa ma koy jàngal, boobu jàngalee gu ma ko fi.
Maay bés te yow yaa waxaan crème glaçon bi ak affaire yooyu noonu.
Kon cela veut dire match bi ngay kii.
Boobu laa lay daane quatre fois.
Yee.
Te doo ma laal benn yoon. Xoolal, boo bëggee dem dama naan la demal, boo demee yaa perte, perte ma. Kaa boobu moo fi wàcc nag. Actuellement sama copain ba ma nekkal nii, masuma ko daan, benn yoon laa ko daan.
Kole, jërëjëf, bàyyi ñu wërkatu kaa lañ. Allo, allo, xale yi dañoo féroce de, kii daa féroce xale yi.
Ba may sëy moom boobu xale laa, parce que boobu ràññeew ma woon lu bari daal. Xam nga li ma lay wax?
Waaw.
Léegi waaye moom may bés si léegi moom daal bagage mi dafa ndaw. Comme ni may déggee ñii di naan ay benn këmp, parce que man dama lay suivre sa live. Ma dégg waaye moom bagage mi benn këmp may bés dama dem nag, maa ngi déggal de li may déglu seen message.
Benn ngëp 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 ngëp.
Yàlla xam na ne may bés benn ngëp billaahi. Léegi dama dem nag.
Benn ngëp maa boole woole ci limon yi rek.
Non, boole ma si li mooy may bés si.
Ah.
Léegi instant yi dama jaaxle daal, dama dem ba bu ma soxlaa sax damay découragé pour nekk ak moom. Instant yi loolu mooy sama problème. Benn doom jigéen rek laa am ak moom.
Waaw.
Instant yi daal dama jaaxle daal may bés si, xaw ma ba xam dama ko war a bàyyi tamit génn sëy, parce que tamit benn nga ba pare du la satisfaire. Mën
Ñaata temps mariage nga def ni, ma chérie?
Am naa moom 5 ans.
Ah Kole, mën ngaa muñ nag. Benn ngëm nga toog di ko muñ 5 ans, yaa mën a muñ kay.
Ah waaye xam nga boobu ba ma siy dugg tamit boobu xale laa, xam nga. Ba pare man dama xat, man dama doon nit koo xamante ne dama xat, mun naa sëy léegi ma pare damay xataat, waaye tamit daal benn ngëb boobu daal léeg-léeg sax du la satisfaire. Yow li nga bëgg Si am wax dëgg Yàlla.
Waa Collé. Benn ngëb bi bu dee doyaloo ci Collé doo dem. Loolu soxlawul laajte Collé, loolu sa décision bopp la yow. Man nee naa leen bàyyi leen di ñëw di ma andil kaa yi nii, man du ma génnloo kenn ci sëyam xarit. Ngir Yàlla, ku bëgg a génn sa sëy bu ma andil kaa bi, génnal sa bopp. Bu dee yow bëgg nga génn sa sëy, ngir Yàlla génnal. Man bu ma la génnloowee sa sëy it, andilu ma la, dugaluma la ci néeg, joxuma la xaalis. Kon génn bi na doon sa décision bopp. Ngir Yàlla ak yonent bi, bàyyi leen di ma andil kaa yi. Bés si dama bëgg a génn sama sëy, mais non, bu ma laajte. Génnal boo bëggee génn, boo bëggul génn toogal xarit, parce que lii tooy ci yow lay jóge. Ah, lii du kaa nag, arrêté leen, franchement parlant. Génn loo ma kenn ci sëyam. Ku bëgg génn sa sëy, ngir Yàlla bul fi ñëw. Ku bëgg génn sa sëy bul fi ñëw. Décider ko sa bopp, nga génnal sa bopp. Bu dee bëgg nga génn, bu dee bëgg nga toog, tegal say xot, s'il vous plaît. Ah non, mais franchement, ku bëgg génn rek ñëw di wax ak man, mais lii lu ma ci mën? Yow yaay sëy boobu la doyatul, demal sa yoon. Allo?
Allo.
Oui.
Ça va, naka mu?
Ça va et toi?
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Maay si daal, man sama problème mooy.
Di njëkkee ñoom nga bett ci salle bi, en plus ñoom nekkuñu sax si néeg, ci salle bi lañ toog.
Ci salon bi, mais ay guddi la, xam nga guddi ñoom seen yaay du génn, bu xasee tëju tëju la.
Waa.
Man daal maa doon wër sama chargeur, ma ñëw fekk leen ci salon bi, ñu nekkal ko ci ñoom ñaar.
Waa, dooñu xarit, dooñu wax noo leen fekkee nag xarit, nii nga ñu nar a bàyyi ñu mel ni ay ibu dëmm ni.
Damaa fekk ñu def, damaa ñëw fekk ñu def position inverse, kii nekk ci kii bi, kii nekk ci lee, ku nekk nekkal sa morom.
Ku nekk di màcc sa bosu morom.
Waaw.
Di rekkal sa morom xaar.
Ma tiit, may besti. Xam nga man moom may genre nit yoo nga xam ne bu ñu tiitee duñu kii, duñu bouger.
Duñu bouger, waa.
Ma taxaw di leen xool, di leen xool, ñu ne ma: "Yow fayal lampe bi." Dañoo tim, "Yow fayal lampe bi." Ma génnaat nànk dugg, sama jëkkër ne ma: "Gis na chargeur bi?" Ma ne ko: "Gisuma ko, bàyyi ba suba ma dem jëndi." Mais gis nga maa bi si am na une semaine, gis nga fa fan yëpp dugguma waañ, togguma, Raxasuma, lépp ñoo koy def.
Waxuma loolu de, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay?
Déedéet, seen papa yi ñoo bokk.
Ay doom baay la?
Waaw.
Ñaataat la ñam ñooñu?
Ñoo ma mag de.
Ay ñaata?
War nañ am, kenn ki war na am 25 ans, mageelu doom baay rek. Quelques mois ñoo dox seen diggante ñoom ñaar.
Ñooñu ay mag lañ, 25 ans.
Te su ma fàttalikoo, man avant ñu may takk, ki ma takk nii doo dama wax ne ma kenn ki dañ ko war a lii nii, dañ ko war a maye, mais moom moo ne bëggul.
Mooyee bañ a bëgg ndax bëggul góor.
Léegi man dama xamul ba xam dama ko war a wax sama jëkkër bi.
Pourquoi ngay wax di yàqal sa bopp, xarit? Toggatoo, yàqatoo, may nañ la jàmm, may la salaam.
May nañ ma jàmm, may ma salaam, te affaire bi une semaine kese la def.
Waa xarit nag, yow gis nga genre gi nag la Yàlla di tàccu nga ne doo fecc. Pourquoi? Waaye yow, avant ñaar ñi yegg la fu la Yàlla eggul, sa compteur xef yi lañ daan toog di fa break dance, di toog sa bopp bi di day muy wàcc te munoo ci dara. Xarit, yow yaa ngi nii toog, ñuy togg lu ko gën a métti ci tàngaay bi, nga tiim togg bi di togg. Toggal ñoo xam ne en plus saa yoo xëyee ñu critiqué la. Léegi yaa ngi sa jàmm, nekk sa salaam. Yow coow li lu yow secret bi lu mu gën a nëbbu gën laa arrangé, yow nga ne déedéet yow.
Waa sama jëkkër ne ma: "Bébé, temps yi noppalu nga de." Ma ne ko: "Ah, sëy sëy bu rafet rek."
Ah, du ko jàpp foofu rek noppi. Ah, bàyyi ko mu dem wax dëgg bi. Ñu dekk, ñu gën laa jëlal een nag, ñu gën laa jëlal een ba pare. Lii xam nga ne boo ko waxee kenn du la gëm. Kon yow doo, parce que amoo preuve. Ñoom ñaar lañ, yow kenn.
Sama jëkkër moom su ma ko waxoon du koy gëm.
Waaye xarit, sa bopp ngay yàqal bu boobaa. Xarit, jàmm barki Alxuraan karim, jàmm xulloo dafa métti. Wóor na kii may xulloo dafa métti.
Dëgg la.
Jàmm loo ko jëndee jar na ko. Instant secret bi lu mu gën a durer la dans le temps, yow da lay arrangé waale.
Waaw, baax na.
Ah,